Aywa, waxtu wi jot na ñu delloo buum ca mboy mboy ga. Xibaar yi lu ciy gën a fës bokk na ci tali wi nga xamante ne nii mi ngi wéy di jël ay bakkan ci suñu réew mi di Sénégal. Ab livreur sax ñàkkati na ci bakkanam ci ab accident ba mu def ci rek Patte d'Oie. Lépp na mu demee dinaa leen ko gën a yaatalal. Danañu addu jëmale ci mbirum marié bu bees bu gelam jam ñetti yoon paaka ca diwaanu Médina, ca ba mu yëgee ne daal faram boobee woon dafay takk soxna. Gel ba nag waroon a janook attekat ba demul wuyu ji, la ko waral it dinaa leen ko leeralal. Gendarmerie daal dinay teg loxo benn faux homme d'affaires ba nga xamante ne nii daal dafay rek solu ay costume yu rafet lool, di dawal auto luxe, di wër bureau yi rek di sàcc. Li ni mel nag la ñu ko jàppee moom moomee ca ministère de l'Agriculture bu mu sàcc koppar. Moom moomee kan la ak rek na mu doon doxalee it dinañ leen ko gën a yaatalal ci la jotaayu xibaar. Lu tolloo ko 6,4 milliards la ñu détourné ca Office des forages ruraux. Li ni mel nag tàmbale naa feeñal ay mbir, ndax jot nañoo teg loxo sax ñaari doomu aadama. Gannaaw loole mbir ya nag fa mu yem ci wàllu lu ñeel wàllum enquête ba ñañu jot a teewlu rek la ñu gis ci ñoom wa ilaa la ñu xam si ñoom lépp dinañ leen ko faram fàccee la. 6 at gannaaw crash avion Sénégal Air bi tey juróom-ñaari doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, procès bi daal dinañu koy jàpp. Na ban date la ñu ko fas yéene amal, lépp dinaa leen ko yaatalal. Ba tey rek ci biir xibaar yi danaa aju ci chiffre ya nga xamante ne nii moom la ñu biral si ñu amee sida gi, rawatina ca ña nga xamante ne ni dañuy jaay seen bopp. Li ni mel nag jur na tiitaange, ndaxte daal lim ga doon na lu jéggi dayoo. Barthélémy Dias am na yu mu xamle gannaaw ba ñu ko bàyyee ni ki démb. Moom nag bàyyiwul benn yoon commissaire bu jëppal bi nga xamante ne ni daal dina koy ŋàññi, daal di xam ne sax ne sàcc la, ne dafa sàccoon portable am. Waaye it Barthélémy Dias ŋàññi na kile rek di njiitu réew mi Macky Sall, tey xamle ni nag benn fan ci weeru décembre ba ñu ko woolu daal dinay leeralal ndax dana wuyu ji am du wuyu ji. Lépp rek si bu may yaatal xibaar yi laa leen koy gën a yaatalal. Dana wax rek ci mbirum Ahmed Aïdara mi nga xamante ne ni icône la ci banlieue bi, ngir rek acte ya nga xamante ne ni da koy faral di def. Ahmed nag daal dinay xamle alalam gile ana naka la ko amee ci ab émission ba ñu ko dalaloon. Gannaaw xibaar bu jib si digganteem ak Marichou Billy di acteur daal dina cay addu. Moom nag kàddu ya mu yëkkati ak pàcc ga mu leeral ak ba nga xamante ne ni daal daf ko bàyyi muy lëndëm ci xelu Sénégalais yi yëpp dinaa leen ko xamal. Miss Sénégal 2020 Fatima Dione xolam neexul benn yoon gannaaw ba mu ne daal la ñu ko diggee woon furaas amaluñ ca lenn. Waaye it waajuram bu jigéen jot naa tur ay rongoñ, xamle it lu doy waar la nga xamante ne ni doon na nattu bu dal ci kaw doomam joojee. Lépp naa leen ko xamal laata ma say toftal xibaaru tàggat yaram bu ma koy ndar keppee. Mbokk yi, mu ngoog tënk yaa ngoog, ngeen taaxilu nees tuut gannaaw bàkk bi man ak yéen ci yaatal wi. Mu ngoog, nuyu naa leen bu baax a baax yéen ñu safa Seneweb di si taataan bés bu Yàlla sàkk seeni xibaar, di leen di dalal jàmm ci xibaaru bés bi. Taliba ngi wéy di jël ay bakkan ci suñu réew mi lee di Sénégal ci anam bu jéggi dayo sax. Ci autoroute Patte d'Oie bi, benn scooteriste moom moo daw ba dal rek ci benn camion bu pan gaare woon ca kaw taliba. Ci noonu sax la ñàkkee bakkanam ci saasi. Xale bu jigéen ba mu supporté woon ci état bu doy waar la nekk. Borom scooter bi nag livreur la bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Yenn dawalkatu scooter yi ba mbir mi amee dañoo taal sax camion góogee gannaaw ba seen xol jeexee. Beneen accident amee bi la yoon ca diwaanu Fatick. Foofee nag benn car moo fa këpp ca booy dugg Fimela. Benn doomu aadama ñàkk na ca bakkanam. Car boobee jógee ko Ndakaaru daa demee côté laata muy def ay tonneau. Am na tamit ña ca jëlee ay gaañu gaañu. Ñoom ñëpp nag kër docteur ba leen gën a jege lañu leen dal di yóbbu. Maddu jëmale ci mbirum marié bu bees ba nga xamante ne ni gelama ko jam ñetti yoon paaka ci diwaanu Médina, mu waroon a comparaître tribunal ni ki àllarba. Maguette Faye wuyu jiwul ndaxte dafa feebar ba ñu ko sampal butéel. Ca noonee la ñu dàkkee procès ba ba 19 ci weeru novembre. Mu am ñaari doom. Maguette Faye ay atam toll si 32, daa dem si mariage faram ba woon di commerçant bi lee di Aliou Top ngir venger wu. Ba mu demee nag def lu dul dal jël paaka daal di ko koy bojj ñetti yoon. Li ni mel jural ki lee di Aliou Top ay gaañu gaañu yu graaw lool. Li ni mel nag mi ngi am samedi ba ñu génn ca rue 5 angle Blaise Diagne bu Médina. Ca kanam enquêteur ya, Maguette xamal na leen ne sax ne fiiraange képp moo ko def loo li ni mel.
Ñaari doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan gannaaw ba ñu takkee seen bopp buum dal di xaru ca Ñaaxaar, nekkee ca région bu Fatick. Kenn ki ñoo ngi ko fekk mu takk boppam ci garab, keneen ki ñu fekk ko mu takk boppam ci rek benn ci ay bâtiment yu nekk ca seen kër. Bu ñu sukkandikoo ci source bi, kenn ki ay atam a ngi toll si 60, keneen ki ay atam toll si 30. Seeni néew nag, sapeur pompier yi daal ñoo ko jël yóbbu ko ca morgue hôpital régional bu Fatick. Ñu condamné ko ñetti yoon ngir mbirum sàcc. Ahmed Tidiane Sow jël na bakkanu Mohamed David Seck di sëtu sëru yaayam, gannaaw ba mu nemmeekoo ni daal xaru yaayu Mohamed bi daal nekkatu fa. Paa bi da koo jiiñ jarbaatam boobee ne moo ko sàcc. Si noonu ne la ñu weccantey kàddu yu ñagas lool ca digg kër ga, laata Mohamed di koy mbëkk, gémmiñ ga toj. Mu nakari ko lool gannaaw ba mu gisee ni daal da ko humilier. Cheikh Ahmed Tidiane daa dugg néegam, jël paaka daal di koy jam kii lee di Mohamed ci dënn, mu ñàkk bakkanam ca ba ñu koy évacuer. Cheikh Tidiane nag yoon teg na ko loxo, waaye da leen xamal ni daal dafa naanoon. Lu ñeel nag wàllum sàcc mi, nee na daal bés boobee Mouhamed daa jëndal jabaram téléphone bu bees tàkk, mu tax rek mu soupçonné ko ne moo sàcc xar ba nga xamante ne ni nekku fa. Ñu koy toppee rey nit. Cheikh Tidiane janoon nag àttekat bi gannaaw 4 atub détention provisoire. Verdict bi nag ñoo ngi koy xaarandi 1 fan ci weeru décembre. Gendarmerie daal dinay teg loxo benn faux homme d'affaires ca lu ñeel rek càcc ga ñu nemmeeku ca ministère de l'Agriculture. Mbir mi nag booba ba tey ci sutura la ñu koy daal di gérer foofee ca diwaanu Diamniadio. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, benn faux homme d'affaires moo dugg ci benn bureau, daal di fay ne doññeet lu toll ak 800 000 francs CFA laata daal muy daw ne fes. Waaye nag benn weer képp la def, gendarme ya nekk ca brigade bu Diamniadio daal di koy teg loxo. Waa ji nag dëkk cité Fadia, da doon mbubboo homme d'affaires ngir def ay ñaawteefam, di solu ba rafet ak ay costume yu classe, di dawal auto luxe. Ajjuma bi ñu génn nag la ñu ko defeere moom moomee di Issa Niang ca tribunal de grande instance bu Ndakaaru ngir wàllum sàcc ak rek mbubboo loo doonu la. Moom nag soo moytuwulee dinañu ko teg daan yu diis lool, ndax ay victime yu bëri ñoo ngi jubali ca parquet di signalé wu. Gannaaw ministère de l'Agriculture, 6,4 milliards la ñu détourné ca Office des forages ruraux. Teg nañu ci loxo nag lu tolloog ñaari doomu aadama: entrepreneur bii di El Hadji Maguette Dioum mu exploité fausse attestation yi ak imprimeur bii di Bu Coulibaly, ñu gën koo xam ci turu ba Pape Fall. Déféré nañu leen parquet. Secrétaire général nag EMT dafa defaloon kii di monsieur Dioum ab détail travaux fictifs yu waroon a figurer ci fausse attestation yooyee. Rax si dolli, ay responsable EMT xamoon nañu ne yooyu les attestation daal dara baaxu ca. Ba ñu ko teewloo nag, directeur juridique OFOR daa rek dédouané Lansana Gagny Sakho mu quitté rek poste DG am depuis weeru septembre atum 2017. Ci waxtu bu ñuy xarandi nag ñu teg loxo ay responsable EMT, ñaar ya ñu jot a teg loxo ñoo ngi leen di toppee faux et usage de faux ci ay documents administratifs, complicité de faux, usurpation de fonction ak falsification de signature. 6 at gannaaw crash avion Sénégal Air bi te juróom-ñaari doomu aadama ñàkkoon ca seen bakkan, bokk ci ñetti Sénégalais, benn Française, ñaari Algérien ak ñaari Congolais. Procès bi 25 ci weeru novembre la ñu koy fas yéene rek ubbi. Ña ñuy topp nag dinañu leen atte ca tribunal bu Ndakaaru ngir homicide involontaire. Si ñoom nag bokk na ca kile di Magay Maram Ndaw, ancien directeur général ANACIM, Mohamed Mansour Sy, directeur des transports aériens ca ANACIM, El Hadji Mactar Daf, inspecteur de navigabilité, ak kile di Mamadou Sy, di chef rek département navigation, ak contrôleur bile di Jacob Leye. Ca jamono jooju sax, Gérald Gabriel Diop, DG Sénégal Air, ak ñeent yeneen collaborateur am, magistrat instructeur bi inculpé woon na leen tamit, waaye nag ñoom ñëpp génn nañu àdduna. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Chiffre ya ñu biral si lu ñeel rek ñu amee sida bile jural na askan wi tiitaange, rawatina ñay fréquenté jigéen yay jaay seen bopp. Observateur bu def enquête bi ci wàllum jaay sa bopp firndeel na ni 4652 doomi aadama yuy yëngu ci njaay seen bopp nag, bokk ci benn maire bu ay atam toll si 70, dañoo amee jàngoroy sida gi. Sénégalais yi, Nigérian yi ak Guinéen yi ñoo jiitu ca classement ba. Am na tamit ñaar.
Téeméeri doomi aadama yu am bile jàngoro di sida di yëngu tamit ci jaay seen bopp, te ñenn ña di nekk ci liggéey gi ba jamono ji may waxeek yéen. Kaa bu si gën a yéeme nag mooy ba Aminata Dee, ay atam toll si 70, nga xam ne ngoneem yëpp ci milieu bi la ko passé. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi, def na 51 at ca boobulee liggéey. Ñoom ñooñee nag di jaay seen bopp, ñëpp amee bile jàngoro di sida, seen prise en charge sanitaire, état dina ca génnee lu tollook 24 millions ci suñuy koppar. Politique, gannaaw ba ñu ko bàyyiwaatee démb, Barthélémy Dias am na yu mu xamle gannaaw nag ba mu décliné programme am ngir ville bu Ndakaaru si lu ñeel santé, éducation, cadre de vie ak yi ni mel. Barthélémy xamle na ni daal am na nit yoo xamante ne nii mérité wu ñu doon autorité, te commissaire u jëppal bi du autorité autorisée la. Laata muy duut baaraamu tuuma sax commissaire u jëppal boobee ne sàcc la, ndax daal sàcc téléphone am, te moom Barthélémy musuta gis commissaire buy sàcc. Gannaaw loolee, Barthélémy nee na it dina ko porter plainte ngir la mu violenté ay militant wam, ndaxte dañoo tiire ci ay doomam ak sax ci kii di Ousmane Sonko. Lu ñeel nag la ñu ko convoqué tribunal 1 fan ci weeru décembre ngir mbirum Ndiaga Diouf, Barthélémy nee na dina dem rek tribunal wuyu ji, ndaxte bu demul mën naa indi ay fitna, waaye nee na nag buy dem ay ndawam lay àndal. Lu ñeel na Macky Sall nag, Barth nee na bëggul a gisee ak moom ndaxte respecté wul sénégalais yi, te mënula boom 14 sénégalais, amul benn enquête. Kilifa diine yi di wax ak moom, mu leen di rek ñàkkal fayda, di leen wax la nga xamante ne ni gëmu ca lenn. Ba tax na daal mu ne kii di Macky Sall du waaja, te tamit du nit ku baax, du nit ka nga xamante ne ni rek dafa am xol bu rafet. Ba tax na moom moomee Barthélémy Dias fa soxlawul gisee ak moom, ndax Macky lu muy def daal moom mooy rek rey sa waajur bu jigéen ba pare ñëw di la ko jaale. Ancien ministre bii di Abdoul Aziz Tall, gannaaw ba mu fësalee woon benn bataaxal di naan daal bu ñu fowee safara, gannaaw jàppante yu amoon Ziguinchor ak tamit manifestation yu fi amoon bu yàggul dara ca Kédougou ak file ci Ndakaaru, dikkaat na ci lu tax mu waxoon li ni mel. Ceeb waxtaan bu mu sekk ak suñu benn naataango la, Abdoul Aziz Tall xam leen ni daal suñu réew mi dañu ko mës a considéré comme réewu yoon, waaye état de droit beeg démocratie bi mi ngi wéeru ci qualité wu ay relation pouvoir opposition. Ba loolu weesoo la ne nag ab démocratie oxygène la ñu soxla, waaye nag soxlawuñu ay lacrymogène. Soham El Wardini bàyyiwul donte Yewwi Askan Wi boddi nañu ko ngir mairie bu Ndakaaru. Soham nag nee na si moment bu mujj bi la xamee ni daal du doon candidate ci ville bu Dakar ngir compte Yewwi Askan Wi. Ba mu ca noppee la xam leen ni daal investir na ngir mairie bu Ndakaaru boobee, te 23 fan ci weeru janvier suñu avenir ville la ñuy fowee, avenir ku nekk si ñun, ndaxte Dakar waa bu nekk rek bëgg na dund ci kaaraange ak tranquillité. Ci noonee la Soham waxee ay électeurs capital bi ne leen daal mi ngi sàkku seen kóolute, ndaxte rek dañuy dundal ambition wu renforcer position wu Ndakaaru en tant que ville carrefour ci àdduna wërngal këpp. Leneen mu doon icône ci banlieue bi ndax acte ya muy def, Ahmed Aïdara muy faral di may rek koppar ba noppi di doxantoog ay 4x4 la suñu benn naataango dalaloon foofee ca 7TV. Ci noonee nag la laajee candidat wu mairie bu Géejawaay bi fu mu amee boobulee alala. Ahmed nag la mu ko tontu moo di daal day liggéey ak ñaari structure ya koy fay lu mot million ak genn wàllu weer bu Yàlla sàkk, wa illaa sax mu ëpp ko, te tamit daa am payoor ca des médias, yokk ci voie publicité ya muy def tamit di cay am xaalis bu bëri. Ba loolu weesoo la àddu ci directive CNRA bi, dal di leen di xamal ni daal kuy digle sangu da ngay raggu ba pare. Laata muy dal tamit Aliou Sall ci kaddu ya mu yëkkati di doomu Géejawaay yi, la ñu bëgg rek ci bopp mairie ba mooy ka nga xamante ne ni Géejawaay la juddoo, yaroo fa, di daal seen doomu gox googee. Gannaaw xibaar bu jib ci digganteem ak Marichou, Billy daal dina si yàddu. Moom nag acteur bi daal dinay leeral ni daal mësula dem fenn ñaani soxna ñu dàkk ko ngir doon géwél, tëgg wala ñeeñoo. Ba loolu weesoo la ne nag géer bu set wecc la, di séeréer, fier ca loola, te it bu doonoon géwél wala tëgg wala sax ñeeñoo daf cay fier, ndaxte ñu noble lañu. Boo bañee nag loo doon dafa fekk nga gën see ñaaw. Mu xamle ko ba tey moom Billy. Lu ñeel nag lu ñu ne daal daa ëmbal Marichou ba am nañu doom bu jigéen, Billy naqu si waxu si dara.
Lu leer lu dul rek bu tooñee Yàlla, digganteem ak Yàlla la, te nag jomb naa def lu bon ak rek lu ñaaw. Waaye nag àdduna nit mën naa juum def lu ne, waaye loolee si digganteem nit ki la ak ki nga xamante ne ni moom mooy boromam, di ay kaddu ya mu yëkkati. Waaye daal leeralul lenn ca la nga xamante ne ni moom la ñu nekk rek di koy tuumaal. Miss Sénégal 2020 di Fatima Dione, xolam neexul benn yoon. Moom nag doomu Fatick bi nee na daal lépp nga bàyyeekoo ci ba mu bëggee récupérer cadeau ya ñu ko diggoon ba mu gagné Miss Sénégal bi. Ci noonee la ne jotul lenn, du auto, du bourse d'études, du voyage, te yaakaar na ni am na droit rek laaj la nga xamante ne ni moo ko moom, ne da koy récupérer. Waaye nee na daal la mu ko laaj moo tax rek comité d'organisation bi daal di koy boddi, tegee ko nele. Buy wax nag da ngay sentir sax nakar ba nga xamante ne nii moo nekk ci xolam. Gannaaw nag ba leen Miss Sénégal 2020 bi duutee baaraamu tuuma, kenn sa ñoom di Aminata Badiane daal dina koy tontu ne moom moomee mësuñoo diggee oto. Ba loolu weesoo la ne nag ku yaruwul rek ñu teg la ni dégee. Ba loolu yëpp weesoo, ki nga xamante ne ni may waajur bu jigéenu ancienne Miss Sénégal di Fatima Dione daa tuur sax ay rongoñ gannaaw ba xolam jeexee. Ci noonee la xam leen ni daal doomam dañu ko tëddee egg ci kawam ba mu ca jëlee ëmb, di rek kaddu yu doy waar ya nga xamante ne ni daal dina koy yëkkati. Gannaaw ba mu tuddeewee Tulli doom, Mbay Dosé daal dina yëkkati ay kaddu ci kanamu turandoo doomam ji, xamal ko ni daal rëccuwul la mu ko tuddeewee doom, ndax xelam ñëw na, dooleem ñëw na, famille am ñëw na, Astu doomu ndeyam ñëw na ak say soxna Aziz ñëw. Ba loolu weesoo, Mbay ne nag nit ki dina la tuddee doom nga ni rek ax maa ko yelloo rek jàpp sa ba njàmbur. Waaye nag Tulli defi ko, ndax depuis booba ba léegi rek ku ne xam ne ni voyage jamono ji daa métti, waaye teewul ba mu ñëwee ba teg ay bagage am noppaluwul sax, daa ñëw seet ci turandooram, def valise, def teraanga, def lépp. Ba tax na daal kontaan na bu lool bu baax a baax ci kile di Tulli, ndax la mu gisoon ci moom ba tuddee ko doom dara dañu ca. Mu xam ne ko moom Mbaye Dosé ci ab vidéo bu ñu bira la. Tàggat yaram ngir illustrer ay article actualité ci Benjamin Mendy mu ñu gàcc ci ndoddam ñaari tuuma yu bees ci wàllum viol. Yenn média yi ca diwaanu France ak Angleterre dañoo jëfandikoo image Edouard Mendy di ab gardien de but sénégalais ca Chelsea ci place ay photo joueur Manchester City bi. Seen jaawale boobee nag tax na portier suñu gaynde yi dal di génn ne triste na lool gis atub 2021 ca France ak Angleterre ñuy def yenn yile di jaawale ay photo. Lamb laa koy tëjee. Mbër mi di Ahmed Tine, ñu gën koo xam rek ci turu Black Rose, nekk écurie de lutte Balla John, la ñu placé en garde à vue gannaaw ba ñu koy toppeewee wàllum association de malfaiteurs ak mbirum sàcc. Cellule ba nag mi ngi ko bokk ak complice am bile di Holden. Moom nag ñoo ngi ko teg loxo gannaaw série d'agression bu ñu amal ci centre ville bi ak Fann. Mbir yi nag mi ngi am altine 15 ci weeru novembre. Bés boobee ci ay booru 22 heures, mbër mi ak binomam boobee di Holden ca seen moto daal ba ñu waroon dañoo jaaroon rue Mohammed 5 di fokkarte alalu jàmbur ya. Jamono jilee may waxeek yéen, ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi leen téye ca commissariat bu Plateau. Mu ngoo ko lii laa leen indiloon tey ci xibaar, di leen jox dig daje ni ki ëllëg, te leen di ñaanal kendalu jàmm ak salaam. Jaa ngeen jëf.